Soo ko wóolu attan koo dénk sa bakkan ba tey jii, ba yaakaar naa démb wóor na la ne conseil des ministres am na. Tout le temps mi ngi wéy di faxas ñi nga xam ne ñooy ay lieutenant am, nekk ay combattant am, nekk ñoo xam ni ba parfois booy xalaat sax sa yaram day daw ci benn côté, parce que moom ñi mu daan bokkal table moom en tant que président de la République, table opposant daan bokk ak ñoom loolu ñuy wax maanaam benn table rond di wax nan la ñuy def pour Pastef jëm kanam, nan la ñuy def pour Pastef jël nguur gi. Loolu lépp nekkoon ñoom loo xam ne ñii la ko daan seqal. Tey ji aussi mu amoon benn adversaire boo xam ne ñoom dañ ko daan collé motif di wax ne koo xam ne la même jëmmam rek yëllut sax ñu koy def en tant que président de la République di ko bàyyi mu naan day gis Donald Trump wala day gis nangam ak nangam. Ñun ñu jàpp ne li ñuy wax humanisme, humanisme rek la tudd. Loolu Sëñ Tuubaa ne war a fii kulli xalqin xaq man xalaxa, mooy nit kenn ku ne boo koy xool pour nga xam mooy kan, nee na da ngay xool Yàlla mi ko bind rek, bañ a xool jëmmi nit ki. Loolu ñun mooy lu ñu amoon ba def ko en tant que président de la République. Après nag ñun la wëlbatiku def ñu ay noonu. Loolu nag mooy li arab bi daan wax naan man tout le temps rek sama problème principal mooy nit ki nga xam ne moom laa gën a defal lu baax rek, wa awwalu man yuwaajihu maahi bil xaa'in, maanaam ki nga xam ne nee na moom laa defal lépp mooy ki njëkk a jël ay initiative pour maanaam benn ndabul wor li mu am man la koy dëj ne man maa koy añee, maa koy reere, maa koy ndékki. Loolu nag moom dal na ko en tant que président Assemblée nationale. Waaye ñun dañu ñëw fii parce que dañu koy soutenir, dañu bëgg ñëw fii itam comme li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ki saa yu nekkee ci pal na lay gis, su ñàkkee pal itam na lay gis, su fekkee Yàlla moo leen boole. Waaw, di ko wan ne ko ñun fii sunu ñëw fii sa xel day dal ci na la nga fi ñëwoon daaw fekk ko fi, tey boo dikkee lu ko raw ngay fekk, ña nga fekkoon daaw itam aussi ñooñu ngay fekkaat. Te loolu dina waral nit ki su dikkee ba gis nit ñi, gis image, day xam ne moom dara dara perte ko. Te effectivement pertul dara, pertul dara. Li mu perte lépp boo doon xool mën nañu dugg ci benn car wala benn mini car. Waaw, ñeneen ñi nga xam ne nag ñooy ñi ànd ak kële, ñooñu moom mosul am, te it mosul bëgg pour am leen, te mosul def benn effort pour am leen. Kon ñooñu moom ñàkku leen. Lu waay nan koo xam ne bu neexee nga daw ñëw, bu mettee nga daw, ku lay ñàkk ñàkkul, ku lay am amul. Loolu la Sëriñ Bay Jaxate wax. En tout cas daal mi ngi jëm si itam ci waajuram, sëriñam, kilifaam goo xam ne yàgg naa wéeru ci ginnaawam aussi, mu mat ko sëkk nday, mat ko bàyyi, parce que moom la ko sëñ Muntaxa waxoon ne ko damaa bëggoon nga bàyyi dëkk bi daal mu ci 2021 ba loolu lañ lay ñaan. Mu ne kim sëñ bi yabal na demee gën a sëñ bi fii ñu muy ñaan dañ fay nekkul, ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk ak ñu muy tere muy bàyyi. Kere bi ñu ko defee leneen sëriñ bi wax mooy man gis naa li ngeen ma may, dinaa leen fay. La leen sëñ bi fayee nag weesuwut mooy biñ demee ci élection ci candidat boo xam ne waa adduna xamuñu ko, waa réew ma xamuñu ko. Ñun amuñ problème Ousmane gagné, nan la ñuy def ba nit ñi bu ñuy wate xàmmee bulletin bi? Ñun loolu lañ doon liggéey, mais day gagné du gagné moom ñun massifié wuñu woon parti, jaayuñu woon ay carte, defuñu woon dara pour convaincre nit ñi, parce que boobu nit ñi convaincre nañ leen. Nan la ñuy def pour nit ñi ñu mën a am benn ràññee ak xam-xam ne kii mooy kilifa gi, kii lañ bëgg ñu wateel ko? Ñun loolu moo doon suñu liggéey. Effectivement ba ñu demee ci élection yi itam gagné nañ à 54 % avant minuit. Demuñ sax naan 2 heures, 3 heures, 4 heures du matin naan 5 sur 4 sur wala ay manifestation wala d'accord wala naam ak naam, loolu amuñu ko. Loolu dañuy yëg na rek ndimbalal sëriñ bi la, waaye ñaanuk sëriñ bi la. Aussi itam mu ñëw ci dëkk boo xam ne dëkk la boo xam ne président Ousmane moom defe naa ne mi ngi dem fépp ci Sénégal, mi ngi seet ku nekk Sénégal, waaye nag li muy ñëw fii ci Touba moom néew na ma koy dem fenn. Loolu it dama jàpp ne du dara lu dul militant yi, parce que militant yi waxoon na ko sëñ bi keroog bi mu ñëwee fii, sëñ bi ne ko wa katabna alayhim fiha anna nafs bin nafs. Ma ne ko sëñ bi man day ñi ma àndaloon ci ñi ëpp ñi ci faatu ba ma defee sama recensement sa njaboot lañu, ñi ëpp ci ñi faatu ngir sama jëm ba ma recensé damaa gis na ci sa njaboot la ñu bokk. Kon li ngay sentir ne kon moom dafa xam ne fii militant yi fi la ñu gën a bare. Aussi itam li mu gagné fii gagné wu ko Dakar, gagné wu ko sax Ziguinchor gëm dëkk, parce que fii ñun fexe nañ ba gagné na fi minimum 96 %. Te loolu da ngay xam ne recours la boo xam ne politicien loolu lay wër. Politicien li muy wër mooy fii nit ña bare, électorat bi lay wër, mooy di nit ñi naan njeexaat foofu rek doom doon la fa sab loxo. Loolu nag bu fekkee saa yu dikkee fii di jeex ay carte électeur, dana daj carte électeur yooyu, kooku kenn mënul tee saa yu jóg jotee mu jóg, su ñëw jotee mu ñëw. Loolu nag ñu ngi koy dalal di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban fiina, haasa baytuka aw haasa mansiluka, mansiluna rahbun liman saarahu, nahnu sawaun fihi wa taariqu wa kullu ma fihi xalaalu lahu ilan la si xaraamuhu alxaaliq. Ñoo ko kër gi sa kër.
Ñu gis ni bi fi président ñëwee, 2 fan laata mu fi ñëw, taxaw na Dakar, lancé parti politique am, yëkkat discours boo xam ne dafa danxaafu daanaka xam nañ ki muy wax Ousmane Sonko. Am na tur woo xam ne woowee na ko, xam nga ko, xam naa ko, mais 2 fan loolu si Mountakha taxaw ci kàddu ki nga xam ne mooy Serigne Bass, woote jàmm ci kanam président, ni ko dalal, yaay président, yaay jiite réew mi, fexeel ba lépp dal ndax lépp sa loxo la nekk. En tant que Sénégalais, en tant que ku bokk Pastef, na nga gisee discours boobu?
Waaw, xam nga discours la boo xam ne discours bu tuuti la, discours bu tuuti vraiment. Discours yu tuuti yi nag daanaka toujours ci nit ñi muy bàyyi ko ay nit la ñoo xam ne maanaam noonu la ñuy xalaatee toujours, toujours noonu la ñuy xalaatee, parce que nag président de la République du ay caaxaan. Président de la République ku toll ne Serigne Mountakha boo ko yilifee war ngaa xam ki nga doon yow kan. Ku toll ne Serigne Mbaye Sy Mansour boo ko yilifee war ngaa xam ki nga doon kan. Soo yilifee ay awliyaawu ci dëkk bi, yilif ay xulafaaw, war ngaa xam ñi nga yilif ñan lañ. Loolu nag loolu kenn promettre la nga taxaw Gis ngeen ko nem doon def ay loxoom. Am loolu lépp xeet la yoo xam ne maanaam pour posture mayatu ko, parce que man mi sax sañu ma ko pour man defe naa ëppale naa ko sama bopp. Aussi itam waxeen wa dana doye de, waxan wa doye de. Yow nan ngay jàkkaarloog ku nekk cim réew nga ne saa fitna fii dootu fi naa? Xam nga ne ñi dañ dul jël mbir wala dañ dul jël vocabulaire li ñuy wax mufradaat, ñu simplifier ko, maanaam xam lan lay signifier. Mooy dootu fi naaneeti ñeex, naaneeti, maanaam naaneeti ñeex. Kon dèjà moom mas naa naan ñeex. Waaw, naanoon na ñeex. Lan léegi nag man ñeex la jàpp ne moom la naanoon, mooy ñeexum man ñeex la jàpp ne moom la naanoon, mooy ñeexum ne la jaamaarloo woon ak Macky Sall, loolu réussir na ko. Waaye fii bu demee ba war a jaamaarloo tey man du ko réussir. Loolu président ñi lay wax ni la ñun li wér te wër mooy am ñeex mu ñuy naan sax dafay newut, parce que yow amoo ñeex. Ndax amoo ñeex mooy waaw président foofu ñu lay wax ne la fii ñun naan ñeex mu ñuy naan amu fi, te pare wuñ aussi pour naan am ñeex. Pour mu leer la, ñun li ngeen ñuy woo ak li ngeen bëgg mënu, bu ngeen ñu doon fay milliard duñu ko def. Bu ngeen ñu doon fay li ngeen ñuy woo bëggal ñu ko, bu ngeen ñu doon fay milliard duñu ko def. Suñ 100 000 xalaatu mooy mim réew duñ fi sànni ay xeer, duñ fi taal ay pneu, duñ fi manifester. Gis nga fitna ji danañ ko daw, danañ ko daw ba mel ni maanaam ni xar bu daan dawee Xuraysh. Danañ ko daw tëju suñuy néeg, danañ ko daw tëju suñuy kër, danañ ko daw tëju suñuy bureau, danañ ko daw, danañ ko daw, danañ ko daw. Parce que ñun ak yow li ñuy atte ñun xam nañ. Ñun ak yéen li ñuy atte du dara lu dul ay élection. Yéen ay élection ngeen di bañ, te ñun ay élection lañ bëgg, te élection du am te jàmm wut. Kon yéen jàmm ñun ñoo ko soxla.
Mais daw boobu, est-ce que militants yi ñu ngi koy daal di respecté? Ndax gis nañu kaddu yi nga xam ne am na ñett ay militants yu bokk ci parti bi di Pastef yu ko yëkkati, muy Laminu Daaru ak ki nga xam ne nag moo di Ndiaye Touba ak Oustaz Diep, am kaddu yu yëkkati tey jii nu daal leen teg loxo.
Waaw, en tout cas li am daal mooy ñoom bi ñuy wax seeni wax moom tudduñu ndey kenn, tudduñu bàyyi kenn, dagguñu aw saaga kenn. Lu ñu wax nag en tant que ay kaddu ne ñoom dañuy ñaan loolu ci biirum ñaan ba ñu koy ñaan ñoom ba tey tudduñu kenn. Li tax nag ñu ne xam nga dañ ne ki fi nekk alkainul maknun. Alkain mooy yow alkain nga, man alkain la, adduna bi kaw na lañ koy wooye. Ki fi nekk loolu lay signifié. Alkain mooy lu nekk ak ki fi nekk. Yow yaa ngi fi, man maa keneen a ngi fi. Léegi waaw, léegi alxain mooy aji wor wala wan Allah laa yahdi kaydal xaa'iniin. Léegi nag bu fekkee ne kain bi moom dañ ne alkain bi président bi ñu ne kon moom la ñuy waxal, dégg nga. Bu ñu ne alxain ñu ne sëriñam kilifaam goo xam ne yàgg naa wéeru ci ginnaawam aussi mu mat ko sëkk nday mat ko bàyyi, parce que moom la ko sëñ Muntaxa waxoon ne ko damaa bëggoon nga bàyyi dëkk bi daal muy ci 2021 ba loolu lañ lay ñaan. Mu ne kim sëñ bi yabal na demee nga ne sëñ bi fii ñu muy ñaan dañ fay nekkul, ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk ak ñu muy tere muy bàyyi. Kere bi ñu ko defee leneen sëriñ bi wax mooy man gis naa li ngeen ma may, dinaa leen fay. La leen sëñ bi fayee nag weesuwut mooy biñ demee ci élection ci candidat boo xam ne waa adduna xamuñu ko, waa réew ma xamuñu ko. Ñun amuñ problème Ousmane gagné, nan la ñuy def ba nit ñi bu ñuy wate xàmmee bulletin bi? Ñun loolu lañ doon liggéey. Mais day gagné ak du gagné moom ñun massifié wuñu woon parti, jaayuñu woon ay carte, defuñu woon dara pour convaincre nit ñi, parce que boobu nit ñi convaincre nañ leen. Nan la ñuy def pour nit ñi ñu mën a am benn ràññee ak xam-xam ne kii mooy kilifa gi, kii lañ bëgg ñu wateel ko? Ñun loolu moo doon suñu liggéey. Effectivement ba ñu demee ci élection yi itam gagné nañ à 54 % avant minuit. Demuñ sax naan 2 heures, 3 heures, 4 heures du matin, naan 5 jours, 4 jours wala ay manifestation wala d'accord wala naam ak naam, loolu amuñu ko. Loolu dañuy yëg na rek ndimbalal sëriñ bi la, waaye ñaanuk sëriñ bi la. Aussi itam mu ñëw ci dëkk boo xam ne dëkk la boo xam ne président Ousmane moom defe naa ne mi ngi dem fépp ci Sénégal, mi ngi seeti ku nekk Sénégal, waaye nag li muy ñëw fii ci Touba moom néew na ma koy dem fenn. Loolu it dama jàpp ne du dara lu dul militant yi, parce que militant yi waxoon na ko sëñ bi keroog bi ñëwee fii, sëñ bi ne ko wa katabna alayhim fiha anna nafs bin nafs. Ma ne ko sëñ bi man day ñi ma àndaloon ci ñi ëpp ñi ci faatu ba ma defee sama recensement sa njaboot lañu, ñi ëpp ci ñi faatu ngir sama jëm ba ma recensé damaa gis ne ci sa njaboot la ñu bokk. Kon li ngay sentir ne kon moom dafa xam ne fii militant yi fi la ñu gën a bare. Aussi itam li mu gagné fii gagné wu ko Dakar, gagné wu ko sax Ziguinchor gëm dëkk, parce que fii ñun fexe nañ ba gagné na fi minimum 96 %. Te loolu da ngay xam ne recours la boo xam ne politicien loolu lay wër. Politicien li muy wër mooy fii nit ña bare, électorat bi lay wër, mooy di nit ñi naan njeexaat foofu rek doom doon la fa sab loxo. Loolu nag bu fekkee saa yu dikkee fii di jeex ay carte électeur, dana daj carte électeur yooyu, kooku kenn mënul tee saa yu jóg jotee mu jóg, su ñëw jotee mu ñëw. Loolu nag ñu ngi koy dalal di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban fiina, haasa baytuka aw haasa mansuluka mansuluna rahbun liman saarahu nahnu sawaun fihi wa taariqu wa kullu ma fihi xalaalu lahu ilan la si xaraamuhu alxaaliq. Ñoo ko kër gi sa kër.
Ñu gis ni bu fi président ñëwee, ñaari fan laata mu fi ñëw, taxaw na Dakar, lancé parti politique am, yëkk discours boo xam ne dafa danxaafu daanaka xam nañ ki muy wax Ousmane Sonko. Am na tur woo xam ne woowee na ko, xam nga ko, xam naa ko. Mais ñaari fan loolu si Mountakha taxaw ci kàddu ki nga xam ne mooy Serigne Bass, woote jàmm ci kanam président, ni ko dalal, yaay président, yaay jiite réew mi, fexeel ba lépp dal ndax lépp sa loxo la nekk. En tant que Sénégalais, en tant que ku bokk Pastef, na nga gisee discours boobu?
Waaw, xam nga discours la boo xam ne discours bu tuuti la, discours bu tuuti vraiment. Discours yu tuuti yi nag daanaka toujours Ci nit ñi muy bàyyi ko, ay nit la ñoo xam ne maanaam noonu la ñuy xalaatee toujours, toujours noonu la ñuy xalaatee, parce que nag président de la République du ay caaxaan. Président de la République, ku toll ne Serigne Mountakha, boo ko yilifee war ngaa xam ki nga doon yow kan la. Ku toll ne Serigne Mbaye Sy Mansour, boo ko yilifee war ngaa xam ki nga doon kan la. Soo yilifee ay awliyaawu ci dëkk bi, yilif ay xulafaaw, war ngaa xam ñi nga yilif ñan lañ. Loolu nag, loolu kenn promettre la nga taxaw. Gis ngeen ko nem doon def ay loxoom am loolu lépp xeet la yoo xam ne maanaam pour posture mayetu ko, parce que man mi sax sañu ma ko pour man defe naa ëppale naa ko sama bopp. Aussi itam waxeen wa dana doye de, waxan wa doye de. Yow nan ngay jàkkaarloog ku nekk cim réew nga ne saa fitna fii dootu fi naa? Xam nga nit ñi dañul jël mbir wala dañul jël vocabulaire, dañuy wax mufradaat, ñu simplifier ko, maanaam xam lan lay signifier. Mooy dootu fi naaneeti ñeex, naaneeti, maanaam naaneeti ñeex. Kon dèjà moom mas naa naan ñeex. Waaw, naanoon na ñeex. Lan léegi nag man ñeex la jàpp ne moom la naanoon, mooy ñeexum man ñeex la jàpp ne moom la naanoon, mooy ñeexum ne na jaamaarloo woon ak Macky Sall, loolu réussir na ko. Waaye fii bu demee ba war a jaamaarloo teg man du ko réussir. Loolu président ñi lay wax ni la ñun li wér te wër mooy am ñeex mu ñuy naan sax dafay newut, parce que yow amoo ñeex. Ndax amoo ñeex mooy waaw président foofu ñu lay wax ne la fii ñun naan ñeex mu ñuy naan amu fi, te pare wuñ aussi pour naan am ñeex. Pour mu leer la, ñun li ngeen ñuy woo ak li ngeen bëgg mënu, bu ngeen ñu doon fay milliard duñu ko def. Bu ngeen ñu doon fay li ngeen ñuy woo bëggal ñu ko, bu ngeen ñu doon fay milliard duñu ko def. Suñ 100 000 xalaatu mooy mim réew duñ fi sànni ay xeer, duñ fi taal ay pneu, duñ fi manifester. Gis nga fitna ji danañ ko daw, danañ ko daw ba mel ni maanaam ni xar bu daan dawee Xuraysh. Danañ ko daw tëju suñuy néeg, danañ ko daw tëju suñuy kër, danañ ko daw tëju suñuy bureau, danañ ko daw, danañ ko daw, danañ ko daw. Parce que ñun ak yow li ñuy atte ñun xam nañ. Ñun ak yéen li ñuy atte du dara lu dul ay élection. Yéen ay élection ngeen di bañ, te ñun ay élection lañ bëgg, te élection du am te jàmm wut. Kon yéen jàmm ñun ñoo ko soxla.
Mais daw boobu, est-ce que militants yi ñu ngi koy daal di respecté? Ndax gis nañu kaddu yi nga xam ne am na ñett ay militants yu bokk ci parti bi di Pastef yu ko yëkkati, muy Lamine Darou ak ki nga xam ne nag moo di Ndiaye Touba ak Oustaz Diep, am kaddu yu yëkkati tey jii nu daal leen teg loxo.
Waaw, en tout cas li am daal mooy ñoom bi ñuy wax seeni wax moom tudduñu ndey kenn, tudduñu bàyyi kenn, dagguñu aw saaga kenn. Lu ñu wax nag en tant que ay kaddu ne ñoom dañuy ñaan loolu ci biirum ñaan ba ñu koy ñaan, ñoom ba tey tudduñu kenn. Li tax nag ñu ne xam nga ne dañ ne ki fi nekk alkainul maknun. Alkain mooy yow alkain nga, man alkain la, adduna bi kaw na lañ koy wooye. Ki fi nekk loolu lay signifié. Alkain mooy lu nekk ak ki fi nekk. Yow yaa ngi fi, man maa keneen a ngi fi. Léegi waaw, léegi alxain mooy aji war wala wan Allah laa yahdi kaydal xaa'iniin. Léegi nag bu fekkee ne kain bi moom dañ ne alkain bi président bi, ñu ne kon moom la ñuy waxal. Dégg nga, bu ñu ne alxain ñu ne président moom la ñuy waxal. Léegi ñoom si siis, est-ce que du ñoom ñooy président? Est-ce que ñoom ñooy président? Liñ ki ñu war a jàpp mooy ki ne président nangam la. Dégg nga, kooku la ñu war a jàpp. Wala ki ne président dama ko ñaanal nangam ak nangam, kooku bu ñu dee jàpp kooku la ñu war a jàpp. Waaye huwal kain wala huwal xain wa hum yaqusuuna annaas bila dalil, maanaam di jàpp nit ñi ci loo xam ne joxewuñ benn delluwaay bu wóor ci, maanaam yow da ngaa wax rek say wax sànni. Gejj gi nag dañu ko weer. Ku ko weri, li tax nga were ko mooy dafa nga ne yow jëf ji sa jëfa yaay borom. Noonu laa gisee ne noonu la président bi di xalaate wala noonu la ko président. Waaye ànd ak loolu lépp sax, man damaa jàpp ne sax nag ñoom bu ñu waxee dem kaso, bu ñu waxul dem kaso, fii moom de bëgg dem kaso dem kaso, bañ dem kaso dem kaso. Ñooñu yóbbu kaso nag na leen wóor ne buñ leen fa doon téye xalaa xëy di xayaatihim sax, ñoom danañ génn, danañ génn. Dégg nga, en tout cas avocat bi wax na loo xam ne dalal na xelu mboolem kuy patriote. Waaw, loolu wax patriote mooy na nga nekk en pleine émission di wax ne le président Sonko moo ko woo, ñu koy nga taxawul ma sama njaboot googu. Dégg nga, léegi nag gis.